Maaleykum mbokk yi seetaan ci Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Tey nag ñu seet si waat ki nga xamante ne muy docteur Diallo. Yaakaar naa ne kenn dootu leen ko présenté, dañ koy bàyyi rek mu nuyoog mbokk yi ñuy seetaan, ñu daal di dugg ci waxtaan bi. Docteur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Di la fay, Rama. Auzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fi darajati wadud. Bismillahi rahmani rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladi anqada dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Sadaqallahu al-azim.
Ginnaaw bi nga xam ne nuyoo nga nag, docteur, tey fi ñuy commencé rek mooy tey dama bëggoon a xam, ku ne xam na tey sa diggante ak Serigne Touba, comme ni ñu koy waxee chaque jour. Tey mu bëggoon a xam lan mooy sa relation ak waa kër Serigne Touba yi fi nekk jamono ji.
Relation yu rafet, relation talibé ak sëriñam, relation cofeel, relation respect, particulièrement sëñ Bass Abdou Khadre, koo xamante ni dama ko naw. Seet naa ko daaw daaw. Bon, on n'a pas gardé le contact, mais bukki néega mi on garde le contact. Mais particulièrement sëñ Moutala bu sëñ Fallu, moom sama xarit la, sama papa la, sama sëriñ la. Kooku jox na ma ndigal ci lépp nag ci yoon bi. Waaw, ndigal ci lépp nag. Je l'ai pris un vendredi, fàtte naa date bi, mais su ma xoolee sama kii naa ko xam. Je m'excuse ci sonnerie bi. Mu doon sama wëllëre nag, koo xamante ne daf ma yaatal. Ñëpp xam nañu dalam ak oyofam. May na ma sax kër Touba. Donc même vendredi dernier taal naa fi oto rek dem seet si ko, 10 minutes ñibbi. Sama xarit la, mën nañu toog journée waxuñu téléphone, mën nañu wax sax 10 fois par jour. Sa papa la ci man, parce que tawam sax moom mag, mais Sëñ Touba bi ñu bokk, ma bëgg Sëñ Touba, loolu rëy ci moom. Invité na ma, dem naa foofu, ubbi na ma këram. Bi ma ñëwee ndeysaan, première guddi boobu, caabi kër gi ci kaw ci siwa la nekk. Dafa ñëw turanda Murtala ubbi ca néeg yëpp, mu ne yii yëpp sa dalwaay la. Ma ne ko xanaa damay teg fi benn tànk bi, teg fi benn loxo, teg fi benn bopp. Xam nga ndeysaan cofeel gi, tout ça. Mu ne ma loo bëgg reere, loo bëgg reere? Ma ne ko ci xaako. Xam nga xaako la ci xaako mooy sama plat préféré. Mu woo kenn togg ko, togg ay ginaar, ay xar, ay cocktail daal, xam nga, de viande. Maak samay àndandoo ñëpp ñu xewlu ci, yaatal ma lool nag. Wax dëgg Yàlla, franchement extraordinaire daal. Koo xamante ne boo ñu gisee dañ fa ay mborom lañu. Waaw, kafoore dénk na ma sëñ Fallu, branché na ma ci sëñ Fallu direct. Wallahi dama ko ne ci guddi googu, dama ko ne le lendemain vendredi laay jébbalu. Mu branché ma direct ci sëñ Fallu, sëñ Fallu branché ma direct ci sëñ Touba. Voilà, donc je n'ai aucun regret là-dessus. Sëñ Touba ba faw rek. Waaw, ku ma bëgg na ma bëggee ngir sëñ Touba, ku ma bañ na ma bañee ngir sëñ Touba. Je m'en fous éperdument. C'est une décision que j'ai prise dans ma vie, je me sens bien dedans. Am na benn émission fi ma doon naan Yàlla bu ñu naan, xam nga dafa am jalal, jamal, kamal, grandeur, beauté, perfection. Moi je dis que Sëñ Touba incarne la perfection. Voilà, xam nga Tuuba benn yoon la ñëw ci Alxuraan, Tuuba lahum husna ma'abin, plante paradisiaque boobu. Gis nga même loxo, gis nga fii ñett la, fii ñett la, fii ñett la, fii ñett la, baaraam bi rek mu am ñaar, muy 14. 14 ak 14, ça fait 28. Mooy Tuuba, mooy cycle jigéen. Même gis nga jigéen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, gis na fi règle yëpp, 7 na fii, 7, 8, 9, 10, 11, 12, fii yëpp du ëmb. 13e, 14e jour lay ëmb. Fii boo fi gisee beneen trait ci 13e bi, nga xam ne ci trop féconde au 13e jour. Mais médicinalement dañuy naan 80% des femmes prennent la grossesse au 14e jour. Comprendre nga? Même lii laa fi Qurayshin 14 moo la. Gis nga lii laa fi Qurayshin ilaafihim rihlata ash-shitaa'i was-sayf falyabudu rabba haadha al-bayt alladi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin. 14 moo la bu ne am na lu muy njëriñ. Jox naa sax képp ku ma bëgg, képp ku ma sopp, jox naa lii laa fi Qurayshin 100 fois. Boo koy def, def ko 14 fois, nga utal ko waxtu rek, chaque heure de la journée nga def ko pendant 14 jours, tu verras ta situation comment elle va changer. Lii laa fi Qurayshin ba min xawfin, boo ko limee 79 lettres la.
C'est la dividende de Allah Muhammad. Allah Muhammad 158 la, boo divisé par 2 mu doon 79. Damay naan secret Touba Allahu Muhammad la. Allah Muhammad c'est 158, Allah 66, Muhammad 92, ça fait 158. Qalbu, le cœur, c'est 132. Kabat, le foie, c'est 26. 26 et 132, ça fait 158. Iyyaka na'budu boo ko waxee aussi 158 la. Donc kenn du Sëñ Touba, lépp am na ko. Gis nga même le mouridisme, da ngay joxe jëf jël, da ngay joxe nga am. Gis nga 14 14, joxe am. Donc je me retrouve dedans. Te li Sëñ Touba amul soxla ma ko, wax dëgg Yàlla, lu mu amul soxlu ma ko. Gis nga nit ñi nañu bàyyi sax di naan diw mooy sama sëriñ, keneen du sëriñ. Ñëpp ay sëriñ lañu, ñëpp dañuy jëmle ci Yàlla, ñëpp. Il faut respecter le choix des gens. Nit murid la wala tijaan la wala xadar wala laayeen la, loolu du ndamu kenn. Tuubal ku nekkoon ci leneen nga def ko ci lislaam, loolu mooy ndam, loolu mooy ndam li benn woykat xasaayid waxoon. Gis nga nañu bàyyi di minimiser wala ridiculiser wala di wax ci ñeneen. Man awma temps boobu. Sëñ Sidi Maxtar Mbakke mosoon na joxe ndigal bi kenn wax tijaan bi wala laan bi wala xaadir bi wala laan bi wala keneen ki dara. Ñun ci loolu la ñuy wéy. Man j'ai pas le temps de rendre bas les autres, non. Ku nekk am na lu la Yàlla may lu mu mayul keneen ki. Man nag Sëñ Tuubaa laa am sama biir xol, moom laa capté, moom laa naw, moom moo ma taxaw bi lépp nekkee ténèbre, moom moo ci def lumière. Yàlla ne Allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumati ila nuur. Ah, Dieu est ce waliyu qui te fait sortir des ténèbres vers la lumière. Mu génneem ci ténèbre dugg ci lumière. Nañ ma bàyyi ak sama Sëñ Tuubaa kañ nañu respecter mon choix. Les couleurs et les goûts et les choix ne se discutent pas. Mun nga ma neex, kenn neexuma ko. Même le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam n'a pas eu l'unanimité, même Dieu n'a pas eu l'unanimité. Yàlla nee na maa leen sakkuma leen lu ñu jaam ko, mais am na ñoo xamante ne ñi dul jaamu Yàlla ñoo ëpp ñiy jaamu Yàlla. Donc nañu bàyyi yooyu, nañu bàyyi bassesse, ñu bàyyi ay commentaires, ñu bàyyi ay wax lu ñaaw. Nit koo wax lu ñaaw ci moom, am na loo ko xamal lu rafet, wax lu rafet li nga bàyyi ko. Au mooy man boo may waxal dara, xam nga mooy bëgg naa Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa c'est un musulman, c'est un waliyu de Dieu, ku Yàlla may la mayam moom ñëpp ko xam. Li mu sañ sama bàyyi sañu ko, li mu mun sama bàyyi munu ko, fi mu àgg ci Yàlla sama bàyyi àggu fa. Su ma ko nawee kay kam nga wax lu baax, waaye sama sëriñ rek mooy sëriñ, keneen di sëriñ, c'est pas honnête. Te man su may commencé liggéey, damay ne Sëñ Tuubaa abba naa la gémmiñ bi nga doon ñaanal sa borom, abba naa la loxo bi nga doon bindee xasida di tagg Yonent bi ngir ma liggéeyee ko, faj aajo nit ñi, faj nit ñi, nii laay liggéeyee. Moo tax depuis un mois et quelque kenn mësu fi ñëw gisuma ci yow Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa lu muy njëkk def ci yow mooy dal. Même énervement yi mu doon am jeex na. Amoon na ay temps da nga ñëw ci man nga fekk ma tàng jër, booy wax sax parfois duma la déglu. Aalu naa ba gis naa sa maladie ba xam naa, parce que par exemple boo amee maladie bu mel ni colopathie, doo xam loo feebar, nga ñëw nga ne moom problème ndigg nga am, wala problème bopp buy métti éternellement nga am, wala sa tànk yi day tàng. Te man xam naa colopathie nga amee, gis naa la, xool naa ci biir bët, xam naa sax da nga am hémorroïde. Boo ñëwee di ma naan tànk yi ñooy tàng, ndigg bi, du ma la déglu, dama naan hee fayal garab colopathie yi nga dem. Parce que boo fajul origine maladie bi, boo fajee ndigg nga dépensé sa 30 000, da ngaa yàq sa xaalis. Mais ñoom duñu comprendre, dañuy bëgg nga fekk si leen ci li ñuy bëgg, alors que yow am na loo maîtriser. Néew ma je suis un voyant, mais symptôme dafa am ci feebar. Boo waxee symptôme yi wala ma xool la ma gis symptôme yi, moi je sais de quoi tu souffres. Am na ñoo xam te ne ñëw ne ma dañuy gaaw sonn, seen articulation day métti, seen yaram day tàng, ah dañ leen liggéey, dañ leen jawar sama jabar bële bi ma fase moom liggéey, wala benn gaynde dama doon xuloo ak moom terrain, ma ne la xeetu dara, demal defi test hépatite. Boo demee def test rek dangay gis mu positif, parce que ay symptôme moom la wax. Donc ma faj li nga wér. Aujourd'hui je peux jurer que je suis le seul au monde qui traite l'hépatite B.
Hôpital da nga fay dem, ñu ne demal dans 6 mois nga ñëwaat, affaire bi manifesté gul. Waaye yéen, lu tax duñu faj fu mu manifesté wul? Te loolu rek la ñu mën a faj, mooy fi mu nekkee, virus bi fu mu nekkee ci deret. Boo demee ba mu attaqué foie bi, borom day dee, parce que am na tumeur de foie. 6 mois bu nekk nga ñëwaat, donc dañ laa commencé gunge ci dee, fekk àggagul. Képp kuñ ne demal ba 6 mois nga ñëwaat, ñëwal ci man ma faj la. Ñenn ñi léegi dañu naan 8 mois, parce que dégg nañ ci samay communiqué may naan 6 à 8 mois nga koy faju. Ñee naan demal 8 mois. Soyons sérieux, nul n'a le monopole de la connaissance. Nañu dellu ci li ñu am, ñu bañ a foog ne lu ne rek tubaab yi la. Tubaab yi fajuñ dara, dara lañu faju, tane loolu rek lañu fi nekkee. Nañu gëm suñu bopp. Colopathie bi ñuy naan fii régime à vie, man je le soigne en une seule prise, 15 000 ngay fay. Benn yoon ngay naan garab bi mu jeex. Mais du benn garab, composition de quatre garab la yu nuroo, ñoom ñëpp dañoo verte, am presque même goût. Quatre yooyu lay fajee colopathie. Mu ngi mel ni hémorroïde, mënoo ko am fekk raxasoo biir bi, fekk jënd kilo colopathie bi, ku la jox garab hémorroïde nga naan, da ngay sonn sa bopp, parce que balaa nga faj dara nga faj ndey ci li ko indi. Boo amee hémorroïde aussi am colopathie, foo jaar am rétrécissement sexuel bu dee góor nga, foo jaar am éjaculation précoce, foo jaar am faiblesse sexuelle, foo jaar sa tànk di tàng, foo jaar sa bët yi di lëndëm, foo jaar sa bopp bi di métti, foo jaar ndigg bi di métti, foo jaar ngay am reflux gastrique, foo jaar di géex di géex rek, foo jaar doo mën a lekk ba baax, tuuti ngay lekk nga suur. Il faut qu'on soit sérieux. Man su ma gisee ñuy bind ci miir yi "soigne hémorroïde rapidement, bàyyi ni ma taw", damay ree. Xam nga hémorroïde, même bu dee 40 ans ci yow, boo ñëwee 3 semaines ma faj la définitivement mu wér, que ça soit hémorroïde interne ou externe. Kenn opéré tu ko, mais même boo opéré, hémorroïde baa ngi foofu des, parce que li ko indi mu ngi ci biir bi, vidé wuñ ko. Biir bi bu ko nettali, yow mi jigéen mun nga am fibrome, mun nga am hernie, mun nga am kyste, mun nga am perte blanche yu xeeñ. Mu ngi mel ni siti, jigéen bu ko amee du am bànneexu sëy, day séché, boole ci bu ci lekk gerte muy gën a rey boppam. Bu yeggee kawar gi di ruus, nopp yi di riir, muy am perturbation de règles, du mën a jël ëmb, lu mu jël mu yàqu, fekk siti bi la. Siti aussi, góor bu ko amee day yàq spermam. Ñoom médecine moderne xamuñu luy siti. Moo tax bu ñu ne dañuy faj sperme, du mus a nekk, parce que liy rey sperme bi, li indi azoospermie wala nécrospermie wala oligospermie wala asthénospermie wala tératospermie, li ko indi xamuñu ko. Tàngooru deret bi, parce que sperme bi ci deret lañ lay fabriqué wu. Deret bi dafa tàng ba tàng jër jër jër, mënuñu dund, day mel ni beurre boo def ci poêle, day seey. Boo fajee loolu, nooy fajee sperme? 65 % des cas selon l'OMS, Organisation mondiale de la santé, ñi stérile yépp ci góor yi la nekk. Tey jigéen bu amul doom, ñu naan ci moom la nekk, daa nu ngeen koy waxee sax, dafa jaay, c'est pas vrai, fekk góor ki la.
Parce que loolu dañ koy faral di gis, jigéen amul doom, ñu ne ci ko jigéen ki la, mais dafa jaase, comme ni nga ko waxee léegi. Ñu bari xamuñu ne góor tamit ay am problème yooyu.
Ci góor yi, nee naa la 65 % ci góor yi la. Te am nay góor yu ñàkk fayda ba la seen jabar yi ne nañ dem visite, ñu bañ. Yu koy demal rek, mel ni yow doo nit, parce que bañ a feebar mooy ku nekkul nit. Ne dafa war feebar. Yàlla ni mu la sakkee noonu la créé maladie, maladie bi di def rôlam. Coronavirus par exemple, c'est une créature de Dieu, comme on t'a créé, day dem rôlam te def rôlam. Yow nga war a def sa rôle. Sa rôle mooy lan? Mooy distanciation bi, moytu bi, masque yi, tout ça, gel antiseptique, moytu. Bon, day def waru garam comme yow ni nga defee sa waru gar. Maintenant nag am na ñoo xamante ne man gis naa koo xamante ne mos na fi ñëw ku feebar, rakku benn waay bu siw la fii. Nee na ma benn jour, xaw ma sëriñ bi nekk dans la région de Tamba, kooku faj na ko sax à distance, nii lay def, nangam nangam. Man mais kooku c'est li muy utiliser, c'est satanique. Iblis kay day boole ay nit ñett nit ci Kolda, même minute bi ñeneen ñaa ngi xeex Ziguinchor, ñeneen ñaa ngi xeex Dakar, ñeneen ñaa ngi xeex Amérique. Pourtant rôle Iblis la. Donc il y a des choses, c'est pas des pouvoirs divins, c'est satanique, c'est satanique.
Man li ma xam mooy 1 plus 1 égale 2. Li ma xam mooy dangaa mar, boo naanee ndox bi mandi, dangaa xiif, bu ñu leen di lekk, boo lekkee nga rek. Man daal li ma xam mooy feebar naa, ñu jox la benn garab bu équivalent à ta maladie, tu bois, tu te traites, tu guéris. Loolu laa xam. Xaw ma peut-être moom bokkul sama yëf. Gis nga tension, yor naa garab buy régulariser tension pendant 6 mois, mais ça ne veut pas dire que mun naa faj tension. Kooku je l'utilise pour moi, pour ma propre personne. Garabu tension bi nag ak garabu AVC bi bokkul, bokkul. Bon, mais du ma toog mukk ba naan mën naa faj tension, jamais de la vie. Diabète daawoon naa ne képp ku ne mën na ko faj, day fen. Mais après je me suis rendu compte que amul maladie bu Yàlla mënul faj. Gars yi nag nañu moytu koo gis nga ne du waaji, du waaji, du waaji. Sama benn patient mos na ko wax, koo xam ne dama ko doon faj diabète. Xoolal par exemple feuille bi ngay bind nii, résultat diabète la, koo xam ne dama ko traité 4 semaines mu wér. Papier yaa ngi noonu, ay résultat diabète, diabétique ñëpp a wér. Bon, mais waa ji bi mu wéree mu ne ma sama yaay de waxoon na ko, nee na koo gis nga ne du waaji, du waaji, boobu moytul waa ji romb la doo ko xam. Man c'est-à-dire ñun tollatuñu fi ñuy waxee lu dul noonu, naka sa dul noonu, on n'a pas ce temps là. Ñun bu dee taranga àdduna am nañ ko ba pare. Maintenant on veut travailler pour Dieu. Man parfois damay toog naan est-ce que Serigne Touba bëggul faj population am jaarale ko ci man? C'est ce que je me dis, c'est ce que je me dis. Benn daal défaut xam naa am naa ko, mënuma muñ, mënuma maslaa, dëgg laa xam. Am na comportement booy am moom, waaw, am na comportement booy am moom, ça ne marche pas chez moi. Ak koo mënta doon nag, même si tu pèses 500 kilos maa lay mën boobaa. Waaw, parce que su ma la meree rek xamal ne tous les esprits sont là. Yow moo tax toujours may commencé ma naan ñëw leen gis Yàlla bi ne ci man, ma gis Yàlla bi ne ci yéen. Man mënuma dara. Xamal leen nag fii loxo Sëñ Tuubaa moo fi dem. Ku ko gëmul génnal sama kër. Ku bëggul Sëñ Tuubaa, gëmal Sëñ Tuubaa, billaay boo ñëwee ci man dama lay ñaan sax Yàlla, Yàlla bu sa aajo faju, parce que mérito wér. Yow Sëñ Tuubaa ak li mu liggéey Yàlla du doon waliw Yàlla kaamil. Yow bu nekkul sa xol nga xam ne doo nit. Tu peux être n'importe quel tariqa wala n'importe quelle personne, même chrétien, même juif, mais war nga bëgg Sëñ Tuubaa. Xam nga am na lu ko Yàlla may. War nga bëgg Seydina Muhammad même boo ko toppul. War nga bëgg Rama, au moins c'est une créature de Dieu. Xam nga mos naa ne Sëñ Tuubaa du Yàlla, waaye du leneen lu dul Yàlla. Nit ñi foog ne sax damaa ne Sëñ Tuubaa Yàlla la, parce que muy déggin yow doo Yàlla, mais doo leneen lu dul Yàlla. C'est simple.
Lan lay tekki loolu?
Tout est Dieu, loolu lay tekki. Tout est Dieu rek, wax ji jeex na. Dafa am ñuy ne laa ilaha illallah, am keneen ku naan laa ilaha illallah, am keneen ku naan laa ilaha illallah, fekk seen laa ilaha illallah bokkul. Kii mu ngi naan dara amul lu dul Yàlla, kii mu ngi naan fi mu waxe amul benn Yàlla bu dul Yàlla, kii mu ngi wër Yàlla, keneen ki def na fanaaw, moom gisul sax boppam, lépp Yàlla la. Bokkul. Loolu la ñuy wax laa ilaha illallah maqamatu din ak talaas. Yàlla lépp ñett la, ñett: apparent, caché, caché dans le caché, rassemblement, séparation, rassemblement dans le rassemblement. Gis nga loolu mooy tarika. Nous tous on se rassemble dans l'islam, après on fait la séparation, ñii nekk ay tarika, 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 mais on se rassemble tous dans le rassemblement du rassemblement ci laa ilaha illa Muhammad rasulullah. Donc man toppuma sëriñ ngir Yàlla la, damay topp sëriñ ngir mu dolli ma ci Yàlla. Wattabi sabila man anaba ilayya. Mais man xam naa ne nit bu am ay doom, bu dund, bu dee, xam naa du Yàlla. Yàlla du jur, Yàlla du dee. Doo dem ci garab bi ngir màggaayu garab bi, mais ngir ombre bi nga fay fekk, ombre bi moo la yóbbu. Xoolal par exemple li ma gën a yéem ci Sëñ Tuubaa, Màggal yi may def, 2016 maa ngi commencé def màggal Kolda, 2017 Ziguinchor, 2018 Kanel, 2019 Kanel. Sànq ma koy xalaat, ma ne bizarrement lépp lu ma ci dépensé dootuma ko ñàkk. C'est Dieu. Et chaque année may gën a yokk. Donc da ngay xam ne moom mooy defal boppam yenn yi. Man sa suñ sam fi ma samp kër Fuuta, maak samay frère, hormis la maison paternelle, foofu lañ njëkk defee daayira ci Kanel, daayira murit ak alquran. Ñu naa leen jox numéro Ibra Diop, ñoom ñoo fa nekkoon, ngeen laaj ko. Sëñ Mourtala Mbakke bu Sëriñ Touba, bi mu ñëwee Kanel dans le Fouta en 91, foofu la dal ci kër googu ma tabax maak samay rakk. Du ma ne sax bi ma tabax, mais bi samay rakk tabax bokk, comprendre nga? Waaye alhamdulilah, te moom am na ay këri kër. Bon, donc tey bu ñuy gisee tey mouridisme, ñu xaw ma màggal ñu koy def Fuuta, foofu nekk central bi, sant Yàlla. Te dama ko ñaanoon Yàlla bi ma jàkkaarloog sëñ Sidi Maxtaan Mbàkke, dama ne woon ñaanal ma Mbàkke ma doon représentant sëñ Touba ji Fuuta, nangu na. Ñaanal ma Mbàkke bépp région ci Sénégal ma tabaxal sëñ Touba juma ak résidence. Ñaanal ma Mbàkke ma tabax benn pont entre Dakar et Gorée. Soo paree rek naa dee. Te xam naa ne je suis en phase de réaliser tout ça. Te sama yoon laa topp. Sànq am na benn émission bu ma doon def ak sa benn collègue, mooy posé benn question, benn waay bu ma doon tontu xaw ma ci YouTube, ma ne kooku buzz la bëgg, man taluma ko. Man ma ne ko woon ma kii bi, mu ne mu woon ma, ma gis sax xooluma sax santam daal kaala commencé, xaw ma lan rappel, xaw ma Abdoulaye Diallo à l'ordre, xaw ma nu ñu bind titre bi, ma ne kii dafa mën rappel à l'ordre kii mais gis nii.
Yow la doon tontu.
Et puis ay 600 vues la am. Man sa vidéo di amee kii daa toj fenn, kii bokkuñ sax yoon.
Léegi moom ci lan la la doon tontu?
Billahi déglu ma, man dama am temps boobu. Man boo may defal émission damay naan kii leen sax commentaire yi, parce que je sais que j'ai des ennemis, mes propres émissions dans ma propre famille mën nañ ma saaga. Man ku ma saaga danga maa xamul rek. Man yow xam nga ma, je suis sans façon, je suis de caractère ferme nag, du ma tooñ, soxla ma dara kenn, dara ci kenn nag soxla ma ko, mais awma masla dëgg li la indi lii la. Man ma ñaan Yàlla dimbali sama Fuuta bu pauvre bi pour booster ko. Man may tal foo dama am, man damaa tal foo, dama ñaan Yàlla, Yàlla may ma ay milliards, ma ubbi ay usine, sama waa région di ci liggéey. Nga xam ne loolu su ma tëdd sama bàmmeel dina ma njëriñ. Est-ce que xam nga fan laay jullee juma? Su ma demee mosquée fii, dama am benn place spéciale bu ñuy julli néew, fu ñu koy teg, foofu laay teg sama sajaada. Ah, parce que damay xalaat ne danañ ma fa mës a teg di ma julli. Loolu dong la. Chaque minute maa ngi pare. Man foo ma fekk, sama càngaay ngi foofu, sama perkala ngi foofu, sama zamzama ngi foofu, sama pusa ngi foofu, sama paaka ngi foofu, sama coton ngi foofu, sama saabu ngi foofu. Damaa pare.
Muy sànq da nga ne ku naan ku la romb nga ne du waaja, di nga waajan la romb te doo ko xam. Est-ce que du tamit fajkat yi jamono ji dafa bëri ay dóorkat ba nit ñi gëmatuñu fajkat yi traditionnel?
Te il faut que ñu imposer suñu médecine comme ni ko Chinois yi imposer àdduna ba OMS reconnaître leen. Pourquoi ils ne cherchent pas à écouter, à suivre, à faire des enquêtes sur ce que j'ai fait? Man lancé naa leen appel boobu, nañu def ay enquête, ñu xam ne donc lii dëgg la. Gis nga buñ ko bis biñ ko xamee, nañ ma jox man commissariat médecine traditionnelle, ma réglé lépp benn yoon. Dootoo fi gis bu xaaba, dootoo fi gis foo fajkat. Jox leen ma ko, mënuluñ ma tus. Seen korte yi, seen yu bon rek lañ xam, foofu laa jaar. Xam nga nee naa lépp Yàlla ñett la: élémentaire, secondaire, universitaire. Pare naa fa man. Ñoom ñëpp je vais les détruire. Nañ ma ko jox. Pétaw sax dootoo gis ñu koy jaay Sénégal. Pétaw nañ ma ko jox. Ma ne nañ ma ko jox rek, ñoom nañu noppee rek ñu génn ci.
Nañ ma jox benn pouvoir rek. Xam nga am na ministère de la Santé, am na benn secteur boo xam ne médecine traditionnelle. Nañ ma ko jox. Non, nañ ma ko jox sax, nañ dénk nañ la ko. Soxla ma foofu sax bureau, nañ ma bàyyi rek fii, ma réglé ko en 5 jours. Wala désordre bi may gis nii ci tali yi nii, nañ ma jox ministère transport pour 5 jours rek, 5 jours, 5 jours, dootul am embouteillage.
Désordre yi ngay gis ci tali yi.
Ma ne nañ ma jox rek.
Loolu dina naqaree réglé. Loolu pendant combien d'années Sénégal ñu koy dund, noo koy réglé?
Xam nga ñoom dañuy politique la ñuy def, bëgguñ ko leen bañ. Nañ ma ko jox man, bu ma ñëpp bañ, bu ma des ak Sëñ Tuubaa bëgg doy na ma, nañ ma ko jox.
Doy na waar. Docteur, dañuy ñëw nag ci li nga xam ne mooy faj mi. Nerf sciatique nekk jamono ji feebar boo xam ne ñu ngi commencé di bëri ak di rey, parce que gis nañu temps yi passé benn femme boo xam ne mën nañ ne sax tey suicide la ñëwoon doon ñaan ndimbal, parce que nerf sciatique moo ko sonal, sonal ko torop sax ba tëral ko ba mënatul dara. Ñu defal ko benn vidéo boo xamante ne social la pour dimbali ko, dugal ko suñu site. Mu doon wax doy waar, te nerf sciatique moo ko jàpp ba tëral ko. Te dégg nañu tamit mu commencé am ñu bëri ñu muy rey nerf sciatique. Ñu bëggoon nga wax ñu si ak nan nga koy fajee ak ndax danga koy faj.
Indi la ko ma faj ko. Indi leen ngeen may ma ko rek 3 mois, dina la gën a sawar. Lu social rek ngeen bëgg, ñu dem ma faj ko gratuitement. Nerf sciatique rey na nit, kooku moom mosuma ko dégg, mais xam naa ne daal jigéen wala góor bu nerf sciatique jàpp ba immobilisé la, tu as des antécédents d'hémorroïdes. Waaw, koy colopathie, hémorroïde, ulcère bu tar. Loolu bu la ci arthrose fekkee wala nerf sciatique wala hernie discale, foo jaar paralysé. Maa ko wax. Xam nga am na ñuy ñëw fi, mënuñu wax sax, mënuñu dox. Ci oto yi laa ne fekk 2 semaines ñu dox, wala 3 semaines, wala un mois. Xam naa ni may fajee moo tax, mais c'est pas des miracles. Nerf sciatique, mës naa ko wax ci sama première émission, il y a cinq façons de nerfs. Il faut nga xam ban la ci. Boo xoolee borom war nga ko mën a xam, boo lambee war nga mën a xam, boo xamul sujet bi fan la, doo ko mën a faj. Nerf sciatique, moi je traite ça à 40 000 ordonnance bi. Mën nga ko renouveler trois fois, ça te fait 120 000, donc en 3 mois. Comme hernie discale, comme polyarthrite rhumatoïde. Est-ce que xam nga polyarthrite rhumatoïde mooy tamit plusieurs arthrose ak rhumatoïde boo dem dem ba déformer seen os yi, seen baaraam yi, seen lépp, dama koy faj. Mais ça dépend, am na ñoo xamante ne 3 mois, ñoo xamante ne 4 mois, 5 mois, 6 mois. Avant nag ndeysaan xaw ma ci woon dara, damay naan daal ci benn weer mën nga wér. Li ma ci xam tellement dama xam efficacité garab yi. Mais ndekete am na ay traitement, c'est à long terme, 3 mois ba 6 mois. Tey kenn fajutu fi nerf sciatique, arthrose, rhumatisme, nerf, hernie discale, polyarthrite rhumatoïde. Duma ko fajati kenn ci 4 semaines ou 8 semaines. Il faut juste 12 semaines, c'est-à-dire 3 fois 40 000. Képp koo xam ne nag fajoon na la nga tane ci benn weer, bu yeboo nga préparé nga ñëwaat fajuwaat boo bëggee wér définitivement. Boo defee 4 semaines moom nga gis résultat, mais ça veut pas dire que tu es comblé. Arthrose par exemple, dangay gis sa oom yi amul yuq, siti moo koy wowloo. Dootuma ko faj, fajuma siti. Siti, je répète, siti day indi arthrose, day indi impuissance, day yàq kawar, day yàq bët, dangay am bourdonnement d'oreille, des pertes de règles, day yàq ëmb. Te c'est pas une maladie tubaab. Gisoo fibrome da ngeen koy am, wax naa ko ci benn émission sànq. La européen yi gis nga ñuy am fibrome parce que ñoom dañoo am sexualité active. Fii dañuy naan boo amul jëkkër bul xam góor. Ci à 18 ans war nga xam góor. Boole ci nag ngay lekk madd, di lekk daqaar. Léegi graisse bi nga amoon yëpp, daqaar yeeg madd yi ñoo koy coaguler di yóbbu. Nag ngay amee kyste ci sein yi, ngay amee fibrome, ngay amee kyste ovaire, ngay am lu ne. Dañ def attention. Moom dafa am nerf sciatique, indi ma faj ko. Wax naa ko publiquement. En 3 mois ngeen def vidéo.
Ma ne na ñëw, na ñëw rek. Loolu kay wedd, ma ne weddi xuuxaan kay tekki tubéy rek.
D'accord, dañuy ñëw rek ci li nga xam ne jamono ji moo mën nañ ne moo sonal jeunes yi, muy impuissance sexuelle. Dañuy gis ne jamono ji jeunes yi, ay jeunes de 23 ans, ay jeunes de 25 ans, mënuñu seen bopp dara, mënuñu seen jabar dara, ba yooyu day dem ba di indi sax seen jabar yi di génn di njaalo.
Garaaw nga de.
Garaaw ma dafa bëri si jamono ji am pagaay. Xale góor yi léegi mooy loolu, xale góor yi léegi seen dara baaxatu.
C'est que am na ay góor yoo xamante ne dara de dara sax dalu leen, mais dañuy bëgg di profiter di yàgg ci kaw jigéen ñu jëlee produit aphrodisiaque ou bien des produits retardateurs d'éjaculation, te xamuñ loolu baaxul. Gis nga, l'amour, comme on parle de sexe, c'est dans la tête. Dañ koy jàng, art la. Pour comporter woo comme un mouton, un animal, ça ne marche pas. Doo am baneex, sa partenaire du am baneex. Art la. Ni ngay jàngee dawal oto, ni ngay jàngee sanse, noonu nga war a jàngee tëdd ak jigéen. Am na yu ma ci wax sax bu moytul. Bon, comme vidéo xamuñu koy déglu te sëñ Mourtada ko bëgg sama vidéo la, dama ko ci ruus, moom dina ma comprendre. Mais xam nga, mais dama leen di interdire loolu. Aphrodisiaque na nga ko moytu. Li ngay jël pour benn guddi, suba mën na yàq say rein, te amul benn rythme cardiaque buñ ci calculer, buñ ci suuraale. Boo constaté sax, boo ko jëlee, boo deful rapport, le lendemain say fii say rein day metti wala ngay palpiter, nga xam ne baaxul. Aphrodisiaque, man par exemple, ma lay jox garabu ngóor, dafa am loo xamante ne dama ci calculer sa rythme cardiaque, dënn bi dañ koy aar. Ñoom xamuñu loolu. Man duma joxe aphrodisiaque. Man su ma lay faj ngóora, je te ramène ton ngóora à 18 ans, mais en 2 semaines. Xam nga kuy faj ci 2 semaines, nga war a xam ne kii jox la aphrodisiaque. Te booy dañuy foowee seen awra depuis le bas âge, YouTube, porno yi, masturbation yi, te xamuñ ne loxo dafa am tooki. Jël sa loxo rek di ko laale sa awra baaxul. Ataaya ngay togg ataaya, naanaa bi nga koy baxal di yàq góor. Naanaa kenn du ko baxal. Kib magie yi, et cetera, et cetera. Mu ngi mel ni ñi manqué maniw, ñu leen di lekkaloo gerte. Doo gis ku am siti sax de. Yow, maniw bu yàqu bi, siti moo ko indi. Te ku am siti waru lekk gerte, war a wàññi jën. Mu ngi mel ni hépatite, waroo lekk jën, waroo lekk fruits de mer, surtout mois bi ñu nekk, fin juillet, début août, ñu ngi ci hivernage. Da nga war a moytu tous les fruits de mer parce que foos yépp ubbi jëm ci géej gi. Ñu moytu. Nga gis nit ku am hépatite lekk suppu kànja, mu ngi rey boppam te xamu ko. Non, parce que y a les fruits de mer te huile de palme bi baaxul ci yow. Comme hépatite, boo ñëwagul faju kay moom, li ma lay conseillé mooy ngay jël citron lu bëri, parce que tout le monde sait que le citron nettoie le foie. Gisoo, par exemple, man damay naan même nit ki bu wéree ci hépatite, na ñëw ma rajeunir foie am, comme ni may rajeunir pancréas ci ku am diabète. Parfois damay faj nit diabète bu mu wér, bu muusee day ñëw naan comme Diallo am na garab buy rajeunir pancréas, xaaral ma fay sama 50 bi ma rajeunir sama pancréas. Américain yi ñoom dañ doon opère xol, changer foie, changer pancréas. Léegi defatuñ ko. Ñi ko xam bokk dañuy ñëw yónnee seen nit wala par DHL ñu yónnee la xaalis, nga yónnee leen garab pour rajeunir le cœur, pour rajeunir le foie, pour rajeunir le pancréas. Yow Diallo toj fii.
Docteur, bu ñu fa jógee, dañuy ñëw ci li nga xam ne tamit mooy palpitation. Tamit bëri na lu muy sonal nit ñi trop tamit.
Palpitation dañ koy faj, cœur dañ koy faj. Man bu ñu la naroon opère sax ba defal la bilan, ñëw rek ma faj la, je te jure, en 4 semaines. Képp ku valvam tëju wala ñu ne la da nga am problème cœur, da nga war a opérer wu, ñëwal, 4 semaines ma faj, je te jure. Muy palpitation, muy cardiaque. Gis nga, am na ñoo xamante ne dañuy faju diabète, boo commencé naan garab yi, nga gis sa biir di nii wala sa tànk di nii rek, ça veut dire que tu as des problèmes de cœur. Automatiquement, il faut revenir le lendemain nga jël garabu cœur. Au début bi may faj diabète, xaw ma woon ne booy jël première semaine, deuxième semaine bi day yokk sa suukar. Xaw ma ko woon. Après laa ci rendre compte ndekete garab bi day dugg ci yax yi, yàpp bi, sidit yi, deret bi di évacuer suukar bi.
Donc genre ébullition boobu dalay soxla lu bëri, mais day des ci baaraam yi. Parfois sax da ngay gis sa baaraam di crampe. Léegi booy jël sa machine nga def ko, déjà machine yi sax baaxul, c'est commercial seulement, mais loolu wanewul suukar diabète, wanewul benn diabète. Nañu bàyyi machine yi. Booy jël suukar, fii nga koy jëlee, mais pas fii. Déjà boo ma weddee, boo defee léegi léegi test, defal ko 5 minutes, doo am même résultat. Te li ngay am dafa am lu ñuy wax moins 0,21 % boo war a calculer ci biir, xamuñu ko. Donc il faut que c'est calme. Ñii di naan bul dem di faju fibrome fee wala diabète fee wala hépatite fee, dañ lay rey, nangam nangam. Nañu xam ne Diallo dafa xam garab et dama xam li may def mieux que eux. Li ñuy def dañoo jàng, te leer na ma ne man li ma jàng jànguñu ko. Ñoom théorie lañ jàng, man damaa jàng théorie ak pratique, te gisuñu sax fu ñu toj ulcère sax mënuñu ko faj. Dañuy wax garab ngay sucé ay comprimé rek. Man ulcère, je traite en 3 semaines, même de type 3, même bu grave grave 4 semaines maximum. Doo yi maa ngi koy faj. Hernie discale kenn opératul. L4 L5 daal boo ko amee, ñëwal rek, ñëwal, bul opère. Te ñoom xam nañu opération bi y a des risques d'être handicapé à vie. Ñu fi indi woon seen dëkk yëpp sànni nañ ko lu au lieu ñu tàcc ma. Te li ma ci gën a jeexal, pharmacien yi wala kii yi, bu ñu yónni fii nit pour faj diabète, dañuy naan boo demee bu ko wax man la. Man dama leen calculer, man dama leen suuraal, man dama am temps. Man patient day ñëw ci man trois fois, duma ko xàmmee. Man awma jot, awma temps boobu.
Lu ñu jógee si loolu, dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy asthme. Asthme tamit bëri na trop tamit lu muy sonal nit.
Waaw, asthme, mu doon asthme allergique, mu doon asthme chronique, mu doon asthme sportif, yëpp dama koy faj en 4 semaines. Mais damay njëkk jaar nag ci biir bi, dindi déclencheur bi, faj la. T'inquiète, ñoom de médecine moderne mënuñu ko. Moo tax nag bu ñu leen nee Diallo mun na ko faj, daf leen di jaaxal. Yem leen. Diallo li gën a jafe xam na ko, te doo leen xam loolu ba faw. Xam na alxuraan bi, jàng na ko, am na verset yu mu def ci boppam, même bu yeboo duma xaafis sax, waaye leer na man am lu ma am, lu ma xam ci alxuraan. Bu ñu defoon 10 ans duñ ko xam. Loolu kay moo gën a jafe, te xam naa Yàlla man, ñoom duñ ko xam. Man xam naa lu tax deret nekk ci nit, ñoom xamuñu ko. Je leur pose la question: pourquoi, qu'est-ce que ça veut dire le sang? Lu muy tekki? Xamuñu ko. Nañu yem. Yàlla moo gën a jafe, Seydina Mohamed moo gën a jafe, xam Sëñ Tuubaa moo gën a jafe, ci ñu ngi ci. Nañu yem. Ku nekk respecté li nga xam, nga respecté keneen ki li mu xam. Respecté li nga gëm, nga respecté keneen ki li mu gëm. Arrêtons les critiques, ça ne nous amène à rien, ça ne nous avance pas. Pourquoi tubaab yi, bu kenn mënee dara, ñu jàppale ko ba booster ko? Gis nga benn japonais bu ndaw moo créé benn paramètre boo xamante ne képp ko am corona, foo mënte nekk xam nañ ko, ñëpp jàppale ko, naw ko ba mu réussir. Mais ñun daal, boo waxee rek ñu naan xamul dara. Donc yow rek yaa xam, wala bu ñu bokkul sëriñ rek man du ma nit, sa sëriñ rek mooy sëriñ. Ay woy samba.
Dangaa wax lu ma intéressé léegi si deret. Loolu wax leen ko ñoom ñu dégg.
Pour lan?
Wax comme yow xam nga ko te ñoom xamuñu ko.
Dama leen yërëm sax. Boo duggee ci suñuy fi ñuy jaay seen garab yi, ñaata garab yi faj tension nga fay gis? Ñaata façon? Am pagay. Yàlla. Mais comme lobby la nag, man xam naa lobby bi, te xam naa nag dañoo jóg ci man nag pour rey ma wala faagal, mënuñ ko. J'ai déjà ma sécurité bu mot sëkk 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 sëkk. Man lu ma am sama àdduna, tëdd sama lal bi tranquille, ragaluma kenn fëgg ma fay ma sama xaalis, moo ma gënal. Man je travaille pour être tranquille. Je souffre pour ne plus souffrir dans ma vie, je souffre pour ne pas souffrir. Man du ma ut xaalis boo xamante ne daf may lakk ëllëg de wala non xam.
Ñu bàyyi la kon nga tàggoo rek ak mbokk yi ñu doon seetaan. Yegsi nañu ci temps bi, yaakaar naa fi mu ne nii sama caméraman mu ngi may signalé temps bi xoj nañu. Bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw Rama, ma kontaan ci yow rek, kontaan ci sa collègue, kontaan ci Babacar, kontaan aussi ci mbokk yi yoo xamante ne dañ may bëgg a safoo. May à partir de ce vendredi, képp ku ma bëgg a gis, ñu waxtaan, bëgg a xaritoo, bëgg a jokkoo ak man, vendredi boo ñëwee rek, incha Allah, je suis disponible, waxtaan, jokkoo.
Mais nag day am filtrage. Waaw, au niveau de la porte, il faut ñu xam kan la. Waaw, duñ la dugg rek, day ñëw rek bëgg maa gis nga fon li nga duggee noonu. Donc kàccoor yi dañu xam ne suural laa leen bu yàgg. Man damaa banditisme ba retraité, damaa def banditisme ba retraité. Man koñ bi sax yëpp ay caméra la, koñ bi yëpp laa def caméra, devant, derrière, avant, arrière. Man duma damay xaar ba ñu surveiller ma. Man heureusement sax man duma denc xaalis ci kër, aw ma sax xaalis. Man su ma liggéey sax mu jeex, ay 350 000, 400 000 laay am. Waaw, te dofuma quand même, dofuma, dofuma. Ñoom nag bu ñu foog ne Diallo am na àdduna bi ci biiram. Man je travaille pour servir Dieu, pour lekkaloo ay miskin. Waaw, man am ak ñàkk laa yemale quoi. Maa ngi jégalu ñëpp nag, ñëpp, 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 ñëpp. Xam naa ne am na ay soppi. Gis nga, am na ko ma yónni parfum, xaw ma kan la. Waaw, te xam naa amul sama numéro direct. Maa ngi koy remercier, xaw ma kan la, wax dëgg Yàlla, Espagne la nekk daal. Tey nag il faut que ma defal ko publicité. Mus du ma nekk mosuma may, mais ñi ma may moto ñetti nit. Mas Touré bijoutier daal moo ma yónni kurus bi pour ma koy defee la azim ak wazif. Waaw, kurus en argent. Maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax. Merci Mass, merci vraiment, c'est très gentil quoi. Voilà, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.